Reug Reug naan kii day daan.
Ah. Waa taal fi chargé ko.
Waaw, ñaar yëpp bu ndaw beeg yooyu.
Léegi yow taal téléphone bi fuñ la jëmee nga jëm fa dégg.
Al Mohamed. Naa. Non, instant yii maa ngi ko ñëw Boy Niang nii, xaaral ma jógee. Léegi soo de paree direct, incha Allah. Yaa ngi direct.
C'est bon. Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Kon ni leen koy defalee rek à chaque fois, du nuyu kilifa dina kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daata Moussa Dina Moussa Chidaat, di nuyu, di leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen wax rek actualité chaque jour dañ ciy dox. Gaston Production, kon ni ñu koy waxee rek, gannaaw bañ jëlee ci Ada Fass ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers 2, di féliciter Lac de Guiers, tey nag ñu indilaat ñu benn face to face ci diggante Reug Reug ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang. Ñu ngi buntu kër Boy Niang, ñu war a dem def seen face to face. Xalil su baaxee ñu jëm gisee oto bi yaa si la Boy Niang war a dugg. Cheikh Niang mi ngi nii, macha Allah, mi ngi nii sama xarit bi mi nga xamante ni ba amee soxna man la may première njëkkee sama xarit bi dama pare ne la léegi may agent am. Xalil ah nga la mais macha Allah, xanaa waxoon may sa agent nag yow it.
Mais yaay waaw.
Maa ngi lay ziar, xanaa waxoon may agent bi.
Waaye mais yaay sama agent. Ku ne am na sañ-sañ jël sa soxna def ko sa agent.
Ah nag maa bëgg a takk.
Benn problème. Waaw wuy ma. Ñu jëlante lu neex bàyyi gars yi ngay jéem a réere.
Dégg nga, nag maa bëgg a takk, yaa ngi en direct de.
Waaw. Waaw, maa ngi en direct.
Waaw kon baax na, après naa xool rek,
Waaw, léegi loolu après ñu jël ko ci suuf. Yow mooy loolu.
mais yaa ngi am jàmm.
Mais maa ngi lay ziar. Maa ngi lay nuyu, ñu ngi sant Yàlla bu baax di julli Seydina Mohamed, ñu ngi sant sunu ñaari waajur. Waaw, di baalu àq ñëpp ci weeru koor gi ñu jóge. Lépp luñ ci ñaan suñu borom nangul ñu ko, xam nga. Waaye ndaw la yi ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal ñi tawat nekk ci biir hôpitaux yi, ci biir kër yi. Yàlla fëgg seen bopp ñu jug, ñi caabi féete ginnaaw. Maa ngi ñaan Yàlla na sunu borom def ñoom ñëpp ñuy bi. Sama benn, maa ngi nuyu sama benn gaan bu nekk ci 100 mètres, ñu koy wax bàcc ba. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla jële foofu mu jóge. Waaw waatu waaw.
Am na solo. Tey nekk seen première face to face si diggante Boy Niang ak Reug Reug. Coow li bari woon na de ci cas Reug Reug, mais Reug Reug dina bëre wala du bëre, loolu psychologiquement amul woon dara lu mu yàq.
Non déedéet, c'est normal parce que combat la. Xam nga comme day combat boo xam ni tey jii combat boo xam ne dafa am fu mu ñu toll, am lu mu ñu jaral. Du combat boo xam ne dañuy toog di wax wala ñuy am loo combat bi combat jëf la si ñun. Loolu rek moo ñu war. Moo tax seenoo ñu génn, seenoo ñu kenn toog fenn di wax dara. Comme que nag moom moo féetewoo wax ji, nañ ko bàyyi wax ji rek ba jour ba incha Allah.
Reug Reug li mu wax bari champion du monde.
Waaw. Non déedéet, mu ngi takk rajo yi fu ne, lu ne mi ngi koy wax. Ñun moom Yàlla daf ñoo boole, dañu instant bi combat bi xam na lañ ci def. Dañoo batt, dañoo boole pat ak muut ak organisé.
Moo ma jaaxal, ñu gis combat bi communication bi sax bariwul. Lan moo tax champion du monde bi moo diis wala lan moo tax ngeen silencieux?
Waaw, parce que moom moo ni moom moo mën, moo ëpp doole. Parce que moom moo ni mu téeméeri combat moo mën Boy Niang. Léegi nag loolu du lu ñuy wax. Xam nga Fatma Dia tey jii ma ñëw taxaw sa micro bi taxaw nan la Boy Niang téeméeri combat moo mën Reug Reug. Xam nga loolu ay wax la, ay détails la. Léegi nag ay détails yoo xam ne jarul nekk di ci wax wala di ci dem. Léegi moo mën, incha Allah jàpp nañ combat bi date bi le 29 juin incha Allah yàggatul. Léegi buñ tëjoo affaire barrière yi tëju, lu waaye doon wax na ci delluwaat rek.
Kon jàpp nga ni Boy Niang instant bi li mu kii ci li fu mu jógee ci roi des arènes jël ci Reug Reug baaxul.
Non, parce que xam naa dal ci Reug Reug baaxul. Ah non, pourquoi?
Baax na boog, baax pour risque
Parce que Reug Reug déedéet, risque du benn risque. Boy Niang bëri nañu gën a dangereux Reug Reug. Fatma Dia fàtte xaju fi. Fatma Dia, Boy Niang bëri nag ñu gën a dangereux Reug Reug, fàtte xaju fi. Xëy na tey jii Reug Reug la gars yi gis tey ak fee mu dem jël champion, jël médaille am boobu. Te médaille am boobu muy wax noonu di ko tiitaroo, loolu
champion du monde.
premier catégorie la jël médaille am. Gis nga affaire yi par catégorie, ñun kenn mënuñoo nax.
Affaire par lan la?
Non, par catégorie la. Première catégorie la nekk, jël affaire bi commencé ñëw fii. Ama Sénégal moom lu ko nax dafa yomb. Seen bopp yi dafa kii, waaw coow.
Ban exploit la Boy Niang war a def? Gis nañ ni dafa jóge ci défaite jëlaat combat bu metti. Ban exploit la?
Boy Niang combat bi waru cee def benn, maanaam benn combat bi, yaa ngi may dégg, benn erreur ci combat bi cee def. Combat bi xam nga lan moo ñu ndam mu Fatma wax fii de le Khalil le 29 juin incha Allah Suñu borom dina nu may ndam ñu ñëw feetuwaat ko fii incha allah. Ta Xalil di nga ñëwaat jëlaat loolu incha allah.
Macha Allah, nekk rakk ci Boy Niang, waaye Cheikh Niang ngi nii, ku ne Cheikh Niang, ku ne Cheikh Niang na Boy Niang. Sama xarit bi maa ngi moom tey ñoo ko lonkoon arène nationale, lonkoo ko ci Kéba Kanté, ci Modou Baye Fall, ñu ñëw lonkoo ko ci Boy Niang.
Waaw.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar sama jigéen xarit, ndaanaanu làmb li nga xam ne yow suñu sœur nga, jàmbaar nga, wax dëgg Yàlla macha Allah, yaa ngi doxal sa waar ci làmb ji. Dama ne yéen jigéen ñi war nañoo wut ay médailles ci 4 avril bii bi muy am. Dama ne woon jigéen ñëpp ñi nekk ci làmb war na leen a décorer, wax dëgg Yàlla, parce que gis nañ li ngeen di daj ak li ngeen di sonne ci làmb, mais Yàlla dina leen ko fay te seen liggéey rek ngeen am te amu leen benn caaxaan, liggéey rek ngeen di def, kon laaw la cat.
Yow moom suñu xarit nga wax.
Non, yéen ay ndaanaan ngeen, ay jàmbaar ngeen.
Boy Niang Reug Reug dafa mel ni instant bi le 29 juin de yéen a ngi ci wàccaay yi.
Waaw, non, pare nan ñun, xam nga waajtaay lañ wax, ñun moom pare nan incha allah rabbi. Combat bi bu doon suba suba, xam nga maa ngi ko dégg maan nan ko def dimanche ak nan arrière combat yooyu yëpp bëggoon na ñam ay tànkam la.
Waa nee nañ ko def dimanche.
Dem na ba dem na xam ne ñami tànk munu fee am, mu door a dellusiwaat nangu bis bi ñu ko wax.
Mais Reug pare na de.
Bu pare woon dina fi nekk naan nan leen arrière combat beeg du ma bëreeg ay du ma bëreeg damaa am combat MMA ak lu ne ñu jéem nañ lu ne lu ne lu ne, waaye combat bi leen mënut dara moo tax ñuy te incha allahu rabbi bu la 29 ñu ñëw defal leen bu ne cur.
Jàpp nga ne Boy Niang mën naa def,
Waaye Boy Niang ku yéeg ngay ba wàcc loo warati mu tuuti. Boy Niang fi mu jaar ak fi mu jóge nga ay mën naa def exploit ci Reug.
mais techniquement dégg nañ Reug Reug nee na moom mën moo doole.
Boy Niang dàq bëre.
Nga ne
Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, xam nga toujours ma wax ko gëmuñu ko. Boy Niang dàq bëre moo ëpp doole. Ma wax leen ko, moo gën a capable. Te bis bu ñu demee arène nationale le 29 incha allah rek ba tëj bare la ñuy xam ci loolu dara.
Cheikh Niang am nga confiance biir yooyu de, Reug Reug loolu la wax.
Man am ko waaye Reug Reug yi muy wax, xam nga dégg naa ko wax ay fukki combat maa ma nag di wax day sóob rek.
Waa 10 combats nee na moo ba pare nee na 10 combats mu daan leen ci benn jël.
Waxi mbër rek, waxi mbër lay wax rek, waxi mbër lay wax. La sama papa doon wax nee na tribunal boo fa nekkee ñu yóbbu la fa danga naan du man du man ba demen lay tëj. Lambit danga naan maay daan maay daan ba ban lay daan. Reug Reug lu mu wax baax na, waaye moom bu bis baa dina xam kan mooy Boy Niang. Waaw, xamu ko. Reug Reug xamul Boy Niang de, te dina ko xam incha allahu rabbi.
Kañ la koy xam?
Le 29 lay xam kan mooy Boy Niang.
Mais combat bi gis nañ Boy Niang bu silencieux, Boy Niang bu ne tekk, gisuñu ko fenn, dégguñu ko fenn. Combat bee ko jar wala Boy Niang wax moo ko warul ci combat bi?
Waaw, non, la Boy Niang waxoon rek nee na combat bi maa ko jëlal sama bopp, man maa gisal sama bopp combat bi, jëlal bëggal sama bopp combat bi. Loolu moo tax kon wax ji jarul muy bari ci moom. Waaw, ku am ko dudu lakk. Boy Niang am na ñu ko waxal, ñoo ngi nii, bu jëf jotee mu jëf dem ñibbi.
D'accord, mais ñu gis beneen bi Sokh def benn geste bu rafet, def benn ñëw si Boy Niang, dem si ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène. Ñu dégg moom mu ne bëgg na ñoom ñëpp ñu entraîné ndoo. Est-ce que tey mën nañu xaar 100% Pikine? Donte yow sax dëkkoo Pikine, mais lu rafet rek ngay def.
Mais loolu Pikine da koo soxla. Xam la loolu Pikine da koo soxla. Pikine dafa am yoo xam ne da koo war a dépassé. Tey jii làmb toll na foo xam ne ñëpp a ngi bokk gox yëpp di bokk ndey di bokk baay di ànd di entraîner ndaw. Champion yi nekk Pikine nekk ñu Parcelle. Li fi nekk ci ay champion doon ay mbër, tey bu nu booloo doon benn bopp, barki alxuraanul karim xajuñu ci kenn. Da ngay xool fu Sambala nekk, ordinateur nekk fa, Sokh nekk fa, Eumeu Sène nekk fa, Boy Niang nekk fa, Ama Balde nekk fa, ak et cetera et cetera, yeneen Pakola Balde nekk fa, Jacob Balde. Mais ñooñu bu nu bokkee benn gox su meeku takk ngemb di contact, ñooñu dañoo xaj ci kenn. Mais loolu la ñuy ñaan mu am, te loolu dina am incha allahu rabbi, parce que Pikine benn bopp lañ, ku dul bëre ci seen biir war nañoo mën a bokk lépp, te loolu moo fi am incha allah. Waaw, mais sant rek man pare naa ma
Ani combat yi peel bi daa mel daa bay rek ba nga daane borom peel bi tey
non, parisien laay bëri, parisien day ma jël parisien bu fa.
bu faas
Man américain laa, même moom laay doon ba làmb jey jeex.
léegi xaa ñu dem si Boy Niang wala ñu dem ci Père de Gaulle.
Waa demal ci boy, waa dem leen ci père.
Aca Xalil topp ma, macha Allah. Ba tey ñu ngi buntu kër Boy Niang. Ñi mais gars yi noo garaaw, c'est pas grave. Ah, ci loo ne
Fatma Dia maa ngi fi gaan.
jëlal ma Père de Gaulle, ci loo ne doom nday Boy Niang
Fatma Dia maa ngi nii cool sant alhamdulilah. Waa dafa leer bak Serigne Bamba ragaluñ lool Fatma Dia rek.
sama xarit la, yaa ngi am jàmm, ne leen di waaje.
Fatma Dia sama lonkoo la. Maa ngi sant bu baax a baax. Waaw ñu ngi nii waaj pare rek war a dem signature rek sa waay rek. Jàkkaarloog moom yaa ma gën a xam waxtaan ak moom rek ba bis ba ñu defaral ko bu cur.
Mais nee na moo mën moo ëpp doole.
Non sa waay day wax rek billaahi day wax rek. Reug Reug bu ne moo mën Boy Niang ah day wax rek barke Serigne Bamba.
Mais gis nga càppaacoli bi,
Non càppaacoli bi gis naa ko léegi ñoo nekkoon gis naa ko instant yi nice barke Serigne Bamba.
ah mais gis nga Reug Reug
Non Reug Reug waaye Reug Reug yéemuñu ban physique waaw waxam bàyyi mi jël Fatma Dia gisoo li muy jël gisoo ni mu toll nii.
lan la jël? Non xam.
Sa bi la dem.
Waaye ban moo xam sax poids bi arrangé wu ko si làmb ji de, na bàyyi poids
Yéen Reug Reug ñëpp xam nañ ni dafa technicien la. Reug Reug ñëpp xam nañ ni macha Allah ay professionnel ñoo ko kii.
bi. Ma ja làmb ji du bëre du xeex. Barki sëñ Bamba, Reug Reug lu mu indi daanu, lu leer laa la wax. Ñoo ko mën, ñoo ko ëpp doole. Bu xeexee ñu duma ko, su bëree ñu daan ko ci gàttal.
Ba tey ñu ngi buntu këru Boy Niang. Am maa ngi lay ziar. Tey duñ ne am reporter, mais am bu Boy Niang moo taxaw tey. Am bu Boy Niang, am bu Boy Niang ñëwoon.
Fan moom?
Am bu Boy Niang maa ngi lay nuyu.
Faro, maa lay delloo ziar.
Mais namu naa la fan yii da nga raar.
Maa raw, waaw, faraan moom mooy loolu quoi.
Wala ci combat bi nga ne.
Non, new ma fenn, maa ngi si dëkk bi rek, maa ngi si ruq yi rek, waaw.
D'accord.
Waaw.
Tey ñu nekk ngeen di wàcc seen face to face. Boy Niang nan lay waaje?
Waaw, Boy Niang pare na.
Pare na.
Waaw, pare na, waaw.
Looy wax ni?
Xam nga Reug Reug la ñuy bëreel.
Xoolal ni nga ne.
Reug Reug la ñuy bëreel. Ñu xam nañ wax ji moo si mëne.
Dëgg la.
Mais dañ ne place su jëf wax amu fa place.
Mais Boy Niang combat bi waxut deful dara moo
Dama ne waxkat la ñuy bëreel, mais place su jëf wax amu fa place.
kon combat bi jëf la.
Ku wéet xam ka la man.
Mais état physique Reug Reug gis ngeen ko.
Non, Reug Reug lu mu mënti indi si àdduna, man doole ji wóor laa bëgg mu indi ko. Ndax su ma ko daanee mu bañ a am lay.
Mais am looy wax ni?
Nit ndaanaan bala nga xam ne ndaanaan la day bëreeg ndaanaan. Boy Niang moo sàq pour bëreeg Reug Reug, Reug Reug sàqul pour bëreeg Boy Niang. Maanaam ndaanaan du si làmbi, ndaanaan dañ koy jëf. Boy Niang dafa jëf, sénégalais nanguwuñ dégg. Dama leen koy jëf si la dëgg ne si kii nii nga xam ne mooy Reug Reug, dañ ne mooy champion.